Seneyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo beteyaata. Gambia, n ka ali la dookuwo beteyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo seneyaata. Gambia Talents TV, ɲinnu le la dookuwo beteyaata, yee. Gambia, n ka ali la dookuwo seneyaata. Yoo, Gambian Talents TV, nte le mu ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Nene Jali Suso, bii nte le be ali ye jaŋ to. N ko, ali ka Gambian Talents TV lamoyi every day and night. TV le miŋ ye a loŋ ko, mashallah, i la diyaamoolu ka beteyaa le, i la promotionolu ka beteyaa le. Waaw, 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 ala baraka baake, ala baraka fo sila koteŋ.
Ñu ngi nii tey si Iceman, génn si waxtaan ak nit ñi about Adama Barrow. Te mbiri Adama Barrow leen leen amal. Ñu ne dafay form political party 2020 January. Tey nag dañ génn si pour waxtaan ak askan bi, luñ si gis ak luñ seen kàddu ak lan lañ amal pour Adama Barrow. Man la seen xarit Safiatou Minteh, génn si leen ñu waxtaan ak yéen, luñ wax yëpp fii, toppaleen ma ñu laajte nit ñi ak luñ si xam.
M baadiŋ jiibeerilaalu, bii fanaŋ fele n fintita le dulaa to i ka a fo miŋ ye Iceman. Bii duŋ n fintita ka kumoolu le fo ali ye muŋ keta Barrow la kumakaŋolu ti, ka rally le soto dulaa to muŋ keta Banjul dulaa to jee. A ye a fo le ko a ye a fansuŋ political party le loo, muŋ ɲanta ke la January muŋ ka naa 2020, on the 21st, ali ɲanta ka a la kuwo ɲiŋ launch wo luŋo la. M baadiŋolu, bii duŋ m be finti la le niŋ moolu ye diyaamu kuwolu la muŋ keta kuwo ɲiŋ to Barrow ye muŋ fo. Niŋ ali te feŋ ke la doroŋ m be finti la le niŋ moolu ye diyaamu kuwo ɲiŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Kadi Touré. Hani bii ali si Gambian Talents TV follow noo le YouTube loŋ, Facebook, Instagram aniŋ Twitter. Ali ŋa taa doroŋ n na kuwolu tandi ali la munnu be keeriŋ moolu la kumakaŋo. Ala baraka.
Nte mu Haruna Kebe le ti.
Haruna Kebe. I ye a kalamuta le ko Barrow ye a fansuŋ political party le form?
No, m maŋ a kalamuta de, bari n ŋa a moyi le.
I be nuŋ laariŋ dulaa to?
Haa. No, m maŋ tara laariŋ dulaa to de. M maŋ dookuu dulaa, bari n na kumoo futata n ma le.
Saayiŋ ite ye muŋ ne je wo kuwo to?
A kuwo fanaŋ, a maŋ beteyaa de. N ko niŋ a loŋ ko a soto la. A kuwo fanaŋ niŋ a sotota fanaŋ, nte fanaŋ maŋ tara a kooma le.
Fo ite ye a miira niŋ Barrow loota koteke pour ka ɲiŋ palaasoo ɲini, muŋ keta president palaasoo ti, fo a be a soto la le koteke?
100% kay. 100% ko a be a soto la kay. But miŋ be keriŋ Gambia, ntelu bee ɲaa ye a je le. Miŋ be keriŋ. So, a maŋ ke miŋ ye a loŋ ko ɲoo nene kuwo lemu. So, yaa. Moo miŋ ye a loŋ sanji 3, I mean, sanji 3, president be dookuwo la sanji 3. I taa Basse, i taa daa wo daa. Moolu bee sonta saayiŋ ko Barrow dookuwo la saayiŋ. Fo n na chance dii a la.
Muŋ ne ye wo fo?
No, wo le mu, boy, yaa ɲiŋ duniyaa, a maŋ ke moo miŋ ye a loŋ ko ɲoo daha dulaa lemu. Moo wo moo dookuwo, i faŋo ka a dookuwo la le. So, miŋ be dookuwo la, i niŋ a ka a maakoyi le. I ye a push. Fo nte. Haa, dookuwo si lafaa noo. Bari niŋ i ye wo bondi, i ye doo naa fee, konkotoo naa fee naŋ. Janniŋ wo be a dookuu la, fo i ye poosoo fandi. Bari ɲiŋ doolu ye poosoo fandi, wolu be dookuwo la saayiŋ. Ne bula i ye dookuwo ke rek.
Ite ye a miira, Barrow koolaa, jumaa le be win la ɲiŋ politicienolu kono?
M maŋ moo je. Kante maŋ moo je. M maŋ moo je.
Fo i ye a miira, Barrow ye ɲiŋ kuwo muŋ ke, ka a fo ko a be a fansuŋ political party loo la le. Ite ye a miira kuwo ɲiŋ mu kuu kendoo le ti baŋ?
Fo Barrow maŋ ke citizen, Barrow mu citizen le ti ko. Ko ɲiŋ doolu mu citizen le ti ɲaameŋ. I be miŋ ŋaniyaa bankoo ye, Barrow faŋ ye wo ŋaniyaa bankoo ye. So, niŋ a ka a fo, niŋ a fo, it's not a problem. So, moo wo moo ka be i la promote kay, ite maŋ ke bankoo diŋo ti. So, nte ye a je wo ɲaama.
I ye muŋ kumakaŋ ne soto, i be muŋ fo la Barrow ye?
Barrow, no, nte muŋ fo la Barrow ye kay, a be miŋ kaŋ rek, a kata rek. Aniŋ minnu be a bala fanaŋ, a jiibee minnu ka advice kutoo, advice betoo dii a la. Nte wo soto miŋ be fo la a ye, a miŋ dookuwo kaŋ, moolu bee sonta ko a be dookuwo la le, then a muta wo ɲaama, a kana siloo jenke. A ye kandi siloo muta, a kana ke muŋ daga ti. Wo doroŋ n si wo fo a ye noo.
A baraka.
Bro, yëg nga ne ndax Adama Barrow dafa form benn political party bu bees?
Comme yëg naa ko nit yi, yaa, comme xam nga, yaa ko.
Ndax attend nga rally bi?
No.
Yow foog nga ne Adama Barrow su taxawee as président, dinañ ko lifin na, dinañ ko votal wala?
Yeah, of course, dinañ ko votal. Ko moo taxawal comme président. Votal ko. Because of président la. Xam nga, am na fi ay fans yu ko bëgg a tamit. Xam nga, ñu bari ñu koy demati tamit, ñëpp laaj nañ ko tamit.
Yow foog nga ne ndax dina ko votal wala?
Yeah, of course. Dinaa ko votal 100%. 100% Adama Barrow la. Ñu wala sax cameraman, 100% Adama Barrow la, ah. Yeah.
Yow, su passé Adama Barrow, yow ban politicien nga teg ne kooku mooy win election?
Passé Adama Barrow. No, any party ku taxaw rek, Waaw, ñoo xamante ne gis nañ ne ëllëg suñ taxawee dafa mën a tax dëkk bi dem si kanam. Kon ñun ñëpp loolu la ñoo ñaan Yàlla, ëllëg dëkk bi dem si kanam. Bëgguñ ëllëg ñu jiital la ngay def corruption si dëkk bi.
Ndax foog nga ne loolu good idea la, Adama Barrow form
Yeah, of course, good idea la. Because he's a president, he's a human being. Nit yi bugga nañ ko. Yaa ngi gis, te Adama Barrow fu mu nekk nii, ñu ngi séntu ne lu moo defar si kanam. Ñu bari gisuñ ko de, waaye xam ne ne lu baax la ñu indi. Ba pare Adama Barrow mu ngi Gambia nekk si tolof tolof wala Gambia nekk si problème. So soo gisee mu ngi ndànka ndànka ak yëpp, parce que moom bugga dëkk bi am jàmm. So Adama Barrow foog ñu dimbale ko, ñun ñoo ko war a dimbale. Suñ ko dimbale, dëkk bi mun a dem si kanam. Suñ toogee di wax, di wax, di wax, di wax, defuñ action, dëkk bi du mun a dem si kanam. So foog ñu toog, ñu mayante xel, dimbale wante, dëkk bi mun a dem si kanam. Nit ki Yàlla su ko defee bu ko jiitalee, nañ ko dimbale. Nañ ko dimbale si lu mu mënta nekk. Wax ko dëgg bi tamit. Because of fii youth man yëpp, yëpp fu mu nekk nii, Adama Barrow like nañ ko, dëgg la. Mais lu ñu ko ñaan rek mooy nañ ñu xoolal ko mu gëstu ñu xam ne ne youth man yi ko demal tamit. Ba pare tamit ñu ngi need training school. Waaw, tamit ñu ngi need training school because boy yu bari ñu ngi amee seen métier, ñu ngi liggéey, ba pare xam nga amuñ certificate. Loolu tamit yëpp ñu ko ñaan, su nekkee mun nañu ko defaral, mu defaral ñu ko for all the youths of the Gambia.
Yow, ban kàddu nga am pour sànni si Adama Barrow?
Man, non, dama gis action, xam ne ne lu moo def, action, si action bu moo def, good action la. So foog ma demali ko. Because doo mën a gis nit tamit mu ngi def lu baax tamit nga ko against. Foog ñu dimbale ko, ñu votal ko, next mu mun a toog next 10 years. Su munee toog 20 years sax, dañ koo votal mu toog 20 years. Yeah, Adama Barrow moom dama ko like nag, ngir Yàlla ak yonent bi, Yàlla moo ñu boole nag. Man nag musuma koo jox loxo de, musuma koo gis de, waaye like naa ko nag, dinaa ko votal suma carte. Te maa ngi advice all Gambian youth tamit, na ñëpp votal ko. Ak suma mbokki sista yi, mère yi ak paa yëpp, nañ ko dimbale si lu munta nekk rek. Yàlla jàppale ko si lu mu dugal loxoom, Yàlla def si jàmm. Yeah. Loolu laa am pour wax.
Jërëjëf, maa ngi ñëw. Waaw, yow kenn. Waaw.
Daanaka maama fanaŋ ka moyi moo le ka banta fo individual nte maalo moyi.
Kunuŋ a la meeting dulaa, meeting miŋ ka baŋ.
No, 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 n maŋ tara jee.
Yeah. Saayiŋ Barrow la ɲiŋ political party, ite se muŋ ne fo noo moolu ye jee a la political party fo?
Nte daal moom kay political kuwo kay moom nte daal.
Saayiŋ ite la miiraroo to, comme ça niŋ Barrow ye political party form, a loota election, a be win na fo a te win?
A si win noo le de, niŋ Ala ye a ke jee, a harijee ke jee moom kay pour ka win moom. A wo win na le moom, bari niŋ a maŋ harijee ke jee, a ye doo fanaŋ harijee ke jee moom kay, it's normal.
Muŋ ne ye a tinna i ye wo fo comme ça?
I ye a loŋ kuwo bee be Ala le bulu. So, i ye kuwo le taa noo, i ye a suggest ko ɲiŋ ne be win na. So, kuwo bee be Ala le bulu. So, wo le ye a tinna nte ye n na kuwo bee bula Ala bulu.
Saayiŋ ite duŋ, niŋ a loota, fo i be karte fayi la, fo i te a fayi la?
Daanaka ate le mu président ti foloo n na bankoo kaŋ jaŋ. So, ate le bi jee, so, niŋ a ye karte ko soolandi fo moo si karte joloŋ a ye doroŋ.
Saayiŋ i la miiraroo to, Barrow koolaa, niŋ Barrow niŋ comme ça niŋ parti doolu loota, Barrow koolaa parti jumaa le se win noo?
Nte kay moom, nte te wo fo la noo, because moom Ala ye miŋ harijee rek, nte fanaŋ be wo le kooma.
Saayiŋ Barrow la ɲiŋ parti londoo, i ye a miira fo kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a beteyaata fo a maŋ beteyaa?
Barrow la parti, a si parti buloo noo le. Comme ça, ɲiŋ doŋ fanaŋ ye parti soto ɲaameŋ, because président fanaŋ i te tara noo wo ɲaama, i maŋ parti soto. Fo i si parti ɲini i ye a londi fanaŋ, moolu ye tara i kooma, minnu fanaŋ be ite fanaŋ support la.
Saayiŋ i ye miŋ kumakaŋo soto, i se miŋ fo noo Barrow ye?
Daanaka n na miŋ kumoo miŋ soto Barrow ye, n be miŋ fo la a ye noo. Bankoo be tenkundiŋ ne, no, kuwolu be domoŋ domoŋ kaŋ ɲoŋ fee. So, ntolu mu taxi driver le ti, taamoo nuŋ coalition o be keriŋ, coalition o support. Taa bicycle be m bulu saayiŋ na ka, alhamdulillah, Barrow la government o, you know, n na taxi soto saayiŋ muŋ fansunta, luŋ wo luŋ n ka 500 landi noo faŋo ye. So, n be a kontoŋ la, n be a jayi la, a niŋ a la family moolu bee, aniŋ miŋ bee be a kooma. N be i bee kontoŋ na. Aniŋ politicienolu miŋ ye a loŋ ko UDP aniŋ doolu, aniŋ GDC aniŋ doolu fanaŋ. N be i bee kontoŋ ne. Yaa, bankoo ye kayiroo soto, moolu bee daa, bee kayiroo soto, you know. Wo le ke la kumoo daa.
Yëg nga ne Adama Barrow dafa war a form Ndax démb attend nga rally bi? Yow loo si gis? Ndax yéen, ndax foog nga ne Adama Barrow su taxawee président dina win wala?
Dina win. Because Yàlla ko teg si toog bi. Doomi Adama moo ko teg. Especially Adama Barrow nga ne ñu sama dafay président yëpp. So su toogee na ba Yàlla fal ko, Yàlla moo ko teg. So doomi Adama lay ñaan def naka rek, Yàlla dina ko. Loolu is 3 years, 5 years, 2 years, 3 years. Loolu is day Yàlla xam ne Yàlla moo ko teg. Yàlla na ba ci kaw keneen ñu toog. Foofu la
Ndax dinga ko votal? Su passé Adama Barrow, yow ban politicien nga teg su taxawee ak moom dinañ win élection?
Comme ni ma ko la waxee rek, sister, comme maanaam toogu bi moom, Yàlla moo ko moom. Ku mu si namm rek, man la jox toogu. So su ma la waxee, gannaaw Adama Barrow, kii moo war a toog wala kii mu parti bi moo toog wala parti bi moo toog.
Good idea, Adama Barrow form own political party?
Yeah, of course, war a form because Yàlla, you know, moom tamit bëgg na liggéey Gambie. Daa bëgg a liggéey Gambie. Ëllëg su fa jógee, xam ne lii Adama Barrow moo ko liggéey de. Parce que Yaya Jammeh am na lu mu fi liggéey, Jawara am na lu mu fi liggéey. Donc bëgg na su fi jóg, xam ne Adama Barrow moo liggéey.
Yow, luy sa kàddu si Adama Barrow?
Adama Barrow, xanaa maa ko ñaan rek, man driver taxi la. Dimbale rek ñu am ay yoon. Yoon laa ko ñaan. Driver su ñu am yoon. Loolu mooy suñu problème. Yàgg na fii nag, ñu dimbale moom. Because time bi wàcc si jotee, time bi seen driver yi, xam nga, ñu wax driver lu nekk, te jaru ko. Du ñun, yoon moo amul. Ñun suñu sañoon kenn du fi taxaw ci tali bi less than 2 minutes, 2 minutes. Parce que man suma driver, man suma bopp, su ma wàccee sax, su ma joxee suma moto bi séeréer sax, balaa ma am moto bi àgg suma kër, damaa xam ne client bi day des si kaw yoon. Ko ñaan rek.
Jërëjëf.
Aliou Badara Ndiaye.
Man maa ngi
Yëg nga ne Barrow dafa form own political party am?
Waaw, yëg naa ko démb si dimanche bi. Ne dafa launch.
Ndax yaa ngi woon si rally bi?
Non, dama ko dégg si social media bi rek. Nekkuma woon si rally bi, waaye dama ko dégg.
Lan mooy sa xalaat si?
Well, suma xalaat mooy Barrow citizen la. Citizen bu nekk si luwaa réew mi li mu wax mooy koo xam ne you are a Gambian, ba pare wàcc nga grade 12, am nga grade 12 certificate, entitled nga pour mun a taxaw nekk président. Président du toogu bi du tarixa, du diine. Ku bugg a taxaw, war na la ne mun ngaa taxaw, taxawal. Su waxtu bi jotee, ku Gambien si feel pour sànnil la, ñu génne seen carte ñu sànnil la. Waaye parti bi, Ousainou Darboe moomul ko, président toogu bi, Ousainou Darboe moomul ko, Barrow moomul ko, Halifa Sallah moomul ko, Hamat Bah moomul ko. Yow mii taxaw nii sax, soo bëggee taxaw, nga taxaw. Understand? Ku Gambien ni feel pour sànnil la, ñu génne ñu sànnil la, amul problème. Moom mu ne dafa launch parti, right am la pour mu launch parti. Coalition agreement, loolu agreement la. Waaye loi réew mi moo supersede any agreement. Loi réew mi dafa ne kuy taxaw élection, su la sànnilee ba nga win, da ngaa toog pour 5 at. Ay 3 years jot na, 3 at la waxoon ak gor sa baatam, sàmm na kàddoom, sàmm lu dëgg dëgg, loi moo ko doxal. Loi bi ne su la sànnilee ba nga toog, da ngay waat ne da ngay toog pour sàmm réew mi pour 5 at, 3 at am 5 at, 5 at bi jotee, ku ne Barrow bugguma ko wala bugga naa ko wala bugguma ko, nga dem ko taxaw, ku bugg rek, koo bugg a sànni da nga génne ko carte nga sànni.
Yow foog nga ne Barrow su taxawee waate dina win election bii nii?
Waaw. Fu mu nekk nii, bos Barrow waxatul affaire yi popularity test. Fu mu nekk romb na loolu. Too bi mu dem nii, yéen gis ngeen, nelawu leen, du yéen a ngi gis. Xam nga ay jinne ak rab toppuñ ko, ay nit a ko topp. Barrow na dafa war a win, na du win. Li mu war a liggéey si 5 at bi, Understand? Gambien si ñu ngi koo gis ak seen bët. Soo demee Banjul, Banjul ñaata at ñu ngi fii di fay suñu paas yi, di dem Banjul di dem liggéey di ñëw. Yoon yi moom for the past 5, 10 years, yoon yi Banjul yëpp a ngi yàqu. Kii 2 at la toog, soo demee léegi Banjul, tali yi, drainage bi yëpp mu ngi koo liggéey. Soo demee Basse, Basse time boobu ñi dëkk foofu, jigéen ñi suñ biiree du war a wasin sax, su waree jàll, ñoo jàll gaal. Waaye léegi Barrow ngee tali foofu di ko birig diggante Basse ba Koyna, tali bi mu ngi koo liggéey. Su nekkee yow gan nga, fii nga em, waaye soo demee dëkk ba Basse, yaa ngi gis li moo liggéey. Xaw ma na yow fii nga em, su nekkee dem nga Basse, di nga gis li muy liggéey. Banjul tam soo demee yaa ngi gis li moo liggéey. Dëkk bi ñaata at bi Yaya toog, Yaya toog na fi 22 years. Understand? Benn yoon rek la mos a yokk salary 10%. Barrow toog si 2 at, mu eewu 2 at bi mu yokk salary 50%, yokk pension 100%. Ku la am pension ne 2000, léegi mu ngi am 4000. Léegi lan ngeen bëgg a may leen ko chance rek mu toog ba 5 at bi jeex. Su 5 at bi jeex, ku ne man maa bëgg a bëgguma, ngeen taxaw rek ngeen ngemb, ngeen taxaw, ku mun sa morom rek nga duma. Jàmm ne ñooy. Loolu rek.
Ndax yow di nga ko sànni karta?
Ah, man obviously moom lay sànni. Loolu moom sax xanaa ma ko di gisuma. Man maa ngi gis. Maa ngi toog fi di gis. Kenn du ma wan lu baax lu ma koo gis. Gis nga, nguur gi, gars yi dañ ko war a jël ñu sàmm ko. UDP, Barrow, ñoom ñëpp a bokk benn UDP. Waaye toogu bi amul fenn ci àddina président bu toog nga ne mu ewu soo mu jox keneen mu toog. Parce que loolu amul fenn. Yàlla moo ko fal. Ne ko kay àndaa bu ñu support ko ñu liggéey réew mi. Réew mi lañ gis, waaye dafa di ay parti, ay nangam nangam. Neen liggéey réew mi, réew mi nañ ko liggéey rek yëpp dox. Problème amul. Yow soo tëddee léegi nag ngeen nelaw. Time Yaya soo li may wax ne time Yaya su ko doon wax jàppal ne ma rek, waaye fu nekk nii koo dégg yaa ngi express sa boppam. Li nga feel pour gëm ne loolu nga bëgg wax, dañ ko wax, képp problème amul. Nañ ko bàyyi rek mu liggéey ba 5 at bi jeex. Ku ne mënul wala liggéey, su time bi jotee dinañ ko xam. Waaye gis ngeen too bi moom, popularity test moom, boobu romb nañ ko. Bu nekkee leneen leen wax, ay du affaire popularité. Popularité moom pare na si. Bu nekkee nii moom, xanaa ngeen dem seet na ngeen koo daaneel de, waaye du gaaw daal. Man suma gis-gis du gaaw.
Lu tax ba nga ne danga koo sànni waati karta?
Ah, because of 5 years yi dama def assessment, nit ki soo ko joxee karta mu toog 5 at, mu ne la su ma toogee dinaa def lii, dinaa def A B C D. Mu toog mu def A B C. Olof yi ne nit ki su la ooyee këram mu jox la ndékki, jox la añ, xam nga su la diggee reer rek di nga yaakaar ne reer bi di nga ko fekk. Fu mu nekk jox na ma ndéew, jox na ma añ, su ma diggee reer rek dinaa ko gëm de, definitely. Definitely.
Ndax yow gëm nga ne Barrow moom mu taxaw wax ne dafa form own political party am, ndax loolu lu baax la si moom?
Ah, Barrow dafa bokkoon ci parti, ñu génne ko ci parti bi. Moom fu mu nekk nii dafa bëgg a taxawaat, am na right pour taxaw ci boppam. Moo tax muy form parti, su formé parti léegi ku nekk xam fi nga toll, ñu ànd ak moom rek ñu uti élection bi. Élection bi yàggatul, 2 at a si des. Ku nekk maa nekk di biggest opposition party, kii ne man maa nekk di, loolu yëpp dinañ ko xam su waxtu bi jotee daal. Ku nekk dëkk bi kenn nelaw, ñëpp a ngi gis. Time bi jotee daal ñëpp dinañ génn dem sànni ji, ku bugg a sànni daal sànni ko. Waaw, definitely.
Su dul Barrow, yow kan nga foog ne, ban politicien nga foog ne moo war a jërati réew mi?
Ah, fu mu nekk nii du ñuy taxaw nii, ñii ma gis ñuy taxaw nii ne dañoo ut place, kenn du si jiite, du ñii nii. Xanaa ñu keneen de, waaye du ñii. Xam nga place, gis nga place, toogu président du affaire yi xam-xam, mun-mun, Yàlla moo dee fal njiit. Su Yàlla falee, da ngeen naan ànd si ki Yàlla fal, ngeen ànd ak moom. Waaye du ñii. Gis nga biiru bu tàkk, Barrow bi dem dafa tàkk, feebu de. Du si 5 at yi, xam naa maybe 10 at si kanam, waaye bii moom romb na fa. Xanaa ñu seet leneen de, waaye bii moom, definitely romb na fa.
Ban?
Good evening, sir.
Yes, good evening.
What is your name?
I'm Joseph.
Joseph?
Yes, I'm Joseph Carr.
Okay. Yesterday, President Barrow had spoken and he mentioned that he is going to form his own political party. What is your take on that?
Well, I see nothing wrong in such. Because everybody has their discretion. Politics, this is politics. So everybody has their discretion by joining party, his own personal party. So I see nothing wrong with that.
Did you attend the political
No, I was just with the crew at Westfield here. That's where I stopped.
Okay, do you think President Barrow stand the chance to win the election in 2020?
Well, frankly, because you cannot debate he will win or he will lose, because elections and or politics, some will be with you, campaigning with you, whilst they are with others. But he might stand a chance because there are a lot of people that I saw that are behind him, that was campaigning with him.
He might, I'm not saying stipulated that he's going to win, but he might have the chance.
In case when he formed his political party, will you vote for him?
Of course, he's the president of the day, so I'm going, because I follow the president of the day. So there is the one I'm going to vote for, cast my vote for, because he's the one of the day. That's what's the normal procedure. Follow the president of the day. And he's there, and if there's at all there's going to be an election, because the, you know, constitution said you have the liability of standing two terms. So the president of the day is one I'm going to stand for, and then no one else.
Besides his political party, which other political party do you think will win the election when you come to 2020 election?
Well, I'm not thinking of any, for my own discretion, if you ask me, I'm not thinking for any another party to fall in at this junction. I want him to complete his two-term period. That is democratical process. Let, by the help of the God, the Almighty, he completed his two term, then someone else take over. That's so that everybody can see his good work, his good job they have done, or whether he did something great for the Gambian or he did not. So, but just 5 years, you can't tell whether he is capable or is not capable. But with two terms, you can say, yes, this one did or he do not. I think that's more precise.
Okay, do you think it's a good idea for him to form his political party?
Well, that's politics. We come back to what I said before. That's politics. If you realize that those that he was, the entourage he was with, it's not suitable for him, you can form your own party. It depends on the people. If they accepted you, they accepted your party, then you stand a chance of winning. But if they do not accept the party, then you're on the opposite side. So, but that's politics. So you watch the suitable side. So it is own discretion to form a party on his own. So that's politics.
Finally, what advice do you have for President Barrow and his supporters?
All I will say is that he do make a speech that I was so happy with when he went and somewhere he said he heard what people have been saying, insulting him and all these things. And in the truth, that's the fact. The previous governments, you dare not to use certain words against his government. But in his government, people are saying many things whereby arrest has not been done. And he's proclaiming democracy, and which is democracy. Yeah, because if you check some other African countries where democracies are, people have the right to say this and so many things without being arrested. So he is portraying democracy as process in the Gambia. So I think he's on the right track at the moment, and I will advise him to watch on the side of the youth, creativity of job for the youth, and creativities of institution that will instigate or that could tempt youth to adding to their knowledge, like these tertiary institutions, something like that, that will build, that will make boys or youths don't just be languish around like that, and create jobs. So for people, I think with such, I think people, his name will never be forgotten in the land of Gambia. And also, the peace and stability that we knew before 22 years, if he could continue that one in his own regime to live, then the Gambia will be like Dubai, as we say. And that's we are seeing this process since this work that is going on right now, road construction. We appreciate all those ones. So pray that he will complete everything according to as he has promised, and then Gambian will be a better future Gambia. That's all.
Thank you, sir. Can you tell us your name, please?
I am Honorable Samba Cham.
Honorable Samba Cham.
Yes.
Yesterday, President Barrow that he's going to form his own party. What is your
My statement on that? I know he will do so. He mean it. I'm sure of that.
Were you at the meeting?
Yes, I was at the middle of the meeting.
Do you think President Barrow stand a chance of winning the next year election, 2020?
Otherwise, he would not have given that statement. Because he has just concluded his countrywide tour.
And I was even one of those who followed him country-wise. And I have set foot in every district of this country. And I have seen people's reaction and their reaction towards supporting President Barrow.
So will you vote for him in case when he forms his political party?
Of course. I wish that one can even vote more than once.
Why will you vote for him?
I vote, I trust him. I have that trust and confidence in him, like all the other Gambians, as I have seen during the tour.
Besides President Barrow, which other political party do you think stand the chance of winning the election?
That one I cannot know. This is the one I know. I have toured all the country and I have seen people's reaction, and this is what I can tell you. I have not toured the country with any other political party.
Do you think it's a good idea for him to form his political party?
He is a Gambian, why not? What is the reason behind him not forming a political party, and what is stopping him? Nothing is stopping him. He is a Gambian like any other guy. So he has the right to stand. He has the right to form a political party. Even yourself, likewise myself. So nothing should stop him. It is only the mass Gambians, because from what we have seen, I have the trust and confidence that in fact it is the Gambian people who dictated him to form a political party and stand. This is clearly and categorically mentioned during his rallies by people, not him.
What advice do you have for
President Barrow? President Barrow, he is doing everything that I should have advised him, because he loves the people, he is down to earth, he is listening to people. This is it. And these are the qualities we need from a good leader. And I'm seeing those qualities in him. All that I can tell him is to redouble his efforts.
Thank you, sir.
Abdurrahman Balde.
Balde. I don't know whether you heard that yesterday Barrow had a meeting at this place, Banjul. He said at the meeting that he want to form his own political party, but he will launch the party at January 2020 and give the party a name. What is your take on that?
He have the right to launch a party. Myself, I have the right to launch a party. So it's up to him to launch a party. If he thinks he is physically fit to win next election, he launch a party. If I also think I can win 2021, I will also launch a party. So it's up to him to launch a party.
Okay, do you attend the rally yesterday?
No, I don't attend anything political in this country.
Do you think he stand the chance to win the election? When he stand the election, he can win it?
For that I cannot decide. But maybe he's having the hope that he might win. If he thinks he can win, then he can launch a party. Maybe he's having the hope because he have gone for a tour, he's seen the turnout. So maybe that is what is giving him the hope that he can win a political party and he can be a president for the next coming 5 years. Maybe he thinks that he's having the backing of the people, so it's up to him to go ahead.
Okay, will you vote for him?
No, I mean, I have never voted in my life, so I will not vote again. So probably I should vote next time to see if I am not happy with him, maybe I vote him out. Or if I'm happy again, I vote him to continue. Maybe that will be my next target to vote. But I never voted since I got a voter's card.
Okay, beside Barrow, which other politician will win the election?
You know, politics in this country is funny because every time you hear a new political party, so probably another political party will come before 2021. Who knows? That will come with a different style of politics. So you cannot determine who wins the politics until when you go to the polls, because sometimes they are motivated. Others vote based on tribe, others vote based on friendship. So you cannot just easily determine the way politics, because sometimes people don't turn out, like my type, we don't vote. So you cannot determine who will win, except maybe who is able to convince the population maybe could win. But apart from that, I cannot tell you who can win.
Do you think it's a good idea for Barrow to form his own political party?
Yeah, to me, I have no problem. As I told you earlier, I have no problem with Barrow to form a political party. It's his own opinion to form a political. He thinks like the Gambian people are behind him because he always talk about Gambian. He is there for the Gambian people. So if he thinks the Gambian people are behind him and he thinks he can win, then he have to go ahead to form his party. It's not a problem.
Okay, what advice do you have for Barrow?
For Barrow, what advice do I have for Barrow is let him work hard. If he's there for the country, so it's the people who elect him. So if you are not happy with him, he know that he's going also to be voted out. So the only advice I have for him is let him work hard.
Let him look at our own concerns. Gambians have their own concern. We have a problem with health, we have a problem with education, we have a problem with transportation. So he need to factor out all those things because we have been yearning for those things. So if he cannot solve those things, then he's not the right guy for us.
Okay, thank you.
Doroŋ, ɲiŋ mu kumakaŋo ti muŋ bota moolu daa kono, muŋ keta Barrow la fansuŋ political party loo ti. Niŋ ali ɲiŋ doroŋ ne soto ali ye, ali si bula n nooma hani saayiŋ doroŋ, Gambian Talent TV loŋ, niŋ ali si moolu nooma noo Twitter, Instagram, Facebook, aniŋ YouTube. Ali abaraka baake.